Mbugal mooma, ndax daan nañ leen digal, daan leen tere. Falamma nasu ma dukkiru bi anjayna alladina yanhawna an suu wa axadna alladina zalamu bi adabin baisin bima kaanu yafsuqun. Yàlla nee na ñooña ma digaloon ñu tënku ci samay ndigal, wacc samay tere, ba ñu dëddoo won gannaaw ndigal yooya, di xuus ak nuur ci tere yooya, am ñu leen daan tere yu bon yañ daan def, nanguwuñ leen caa wuyu. Yàlla nee na ba ma leen di alak, dama musal ña leen daan digal ak a tere, seppi leen, ber leen ña nga xam ni ñoo doonoon tooñkat yooyu. Yàlla nee na ma mbugal leen mbugal moo xam ni mbugal mu bon la, mbugal mu yées la, ngir seenu caay-caay ga ñu nekke woon. Kon loola yépp alquran la, te dafay wane ni woote ci Yàlla, non seulement Yàlla da ko digle, waaye Yàlla dafa joxe ay tegtal yoo xam ni yow wootekat ba ca tegtal yooyu nga war a jaar ci ni nga war a comporté woo yow ci sa bopp. Waaye it wane na ña nga xam ni dañu wuute woon ak ndigal, am ñu leen mënoon a tere te daawuñu leen tere, ba muy mbugal ñooña daf leen boole mbugalaale leen. Ñeneen ña nga xam ni dañ daan wuuteeg ndigal, am ñu leen daan tere, ñooñu ba muy mbugal ñooñu dafa seppi ñi leen daan tere, ber leen, dal di mbugal ña ca des. Kon loolu yëpp day wane ni woote ci Yàlla dafa am solo lool, ndax mooy wawaif yi nga xam ni moom la yonent yi gàlloo woon, def ko seenu métier, daan ca liggéey. Bu ñu jógee ci buntu boobu, dañuy dem ci li nga xam ni mooy ahdaafu woote ca Yàlla. Woote gi ñuy woote ca Yàlla, lan lañu ca daa jublu? Lan lañ ci war a jublu? Jubluwaayu woote ci Yàlla bari na lool. Bokk na ci bayaanul xaqi wal balaaxul mubiin. Bayaanul xaq mooy leeral dëgg ak jottali goo xam ni jottali gu biir la, jottali gu fés la. Jottali bokk na ca la koy firndeel li sunu Boroom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ndax yonent bi ñaar la ko Yàlla joxoon: alquran la ak lay leeral alquran di ko firi. Alquran ja nag moom la ko wax ne ko jottalee ko ni ma la ko jàngale. Yow yonent bi, jottali lii ma wàcce ci yow mu jukkee ci sa borom. Kon loola ak woote la. Kon yonent bi wooteel nit ñi jëm ci alquran ji nga xam ni moom laa wàcce ci yow. Mu waxati ko ne ko: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Wàcce naa ci yow alquran, waaye nag soxla naa it, namm naa nga leeralal nit ñi alquran jii ma wàcce ci ñoom, ndax alquran bi am na ci laaya yoo xam ni boo leen ko leeralul, boo leen ko feccalul, feccilul, duñ ko mën a feccil seen bopp. Kon loola lépp day wane solo si nga xam ni moom la woote jëm ci Yàlla am, ba tax Yàlla jox yonent bi ñaari ndigal yu jëm ci woote. Benn bi mooy jottali alquran, beneen bi mooy leeral ak firi la nekk ci alquran. Kon bokk na ci hadafi woote jëm ci Yàlla mooy jottali alquran ak leeral alquran, leeral goo xam ne leeral gu bir gu fës la. Bokk na ci it ci ahdaaf yi naxanteeg nit ñi pour ñu wuyu si woote bi Yàlla bi, jëfe ko ci wax waaye jëfe ko ci jëf. Loolu tax na sunu Boroom daan wax ne moom yooyu Yàlla kat: wa laqad baasna fi kulli ummatin rasulan an yabudu llaha wajtanibu taaxut. Mu jël wooteeb yonent yi def ubbitey woote boobu mooy ne nit ñi nañu jaamu Yàlla moom rek te bàyyi taaxuut, nga xam ni mooy seytaane ak xërëm yeeg xàmb yi. Yàlla ne na yonent bu ma mës a yónni, loola laa ko yónnee, ne nañu jaamu Yàlla rek. Kon nañu wuyu si woote wi leen yonent yi di woo ci jaamu Yàlla, ci moytu jaamu taaxuut, te mooy xërëm yeeg seytaaneeg lu aju ca yooya. Bokk na ci it hadafi woote mooy at tabshir wal inzaar, bégle ak xuppe. Ndax ña ngay woo ñaar lañu: ñii danañu wuyu si, ñii danañu lànk. Ña dëgër bopp nga xupp leen, ña wuyu si nga bégal leen. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin. Yàlla nee na yónniwuma yonent yi lu dul ñu doon ay béglekat, doon it ay xuppekat. Ndax ku ci nekk yonent yi daan nañ jëflanteeg moom ci dayo bi nga toll.
Ci wuyu seenug woote ak ñàkk wuyu seenug woote googu. Bokk na ba tey ci jubluwaay yi am ci woote jëm ci Yàlla, islaaxu nufuusi wa tazkiyatuha, yéwénal bakken yi ak sellal ko, defar nit ñi ci gàttal. Kon defar nit ba dawru bi tax sunu Borom wàcce ko ci kaw suuf, mu mën a jooxe dawru boobu comme ni ko sunu Borom bëggee. Li tax Yàlla wàcce ko ci kaw suuf mooy mu jaamu ko, sellal jaamu ga. Kon woote ci Yàlla bokk na ca la ca sunu Borom jublu, mooy day defar nit ñi ba tax mission bi tax Yàlla wàcce nit, amaana bi tax Yàlla wàcce indi nit ci kaw suuf, nit ki man ko jooxee comme ni ko sunu Borom bëggee subhanahu wa taala. Moo tax sunu Borom di wax ni: huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Nee na Yàlla moo yónni ci arab yi, ci biir arab yi. Waxul baasa ilal ummiyin, waaye fil ummiyin, ci biir arab yi. Loolu la muy tekki mooy ni yonent bi ci seen biir la jóge, du ni ci arab yi rek lañ ko yónni, waaye nag ab arab la, bokk ci arab yi, te arab yi am mbind akum njàng bariwul woon ci ñoom. Moo tax mu ne moom Yàlla mooy ki yónni ci biir arab yi nga xam ni am njàng bariwul woon ci ñoom, yónni na ci ñoom ab yonent bu bokk ci ñoom. Yonent boobu nag saa su ne mi ngi leen di jàngal aaya Yàlla yi te muy Alquran, waaye it mi ngi leen di tàggat, di leen defal, di tazkiya seeni bakken, di tarbiya seen ruux, di leen defar, di leen jàngal téere bi di Alquran, di leen jàngal it xikma. Te Imaam Shafii nee na xikma mooy sunna, di leen jàngal sunnaam. Te fekkoon na lu jiitu loolu ñu nekkoon ci cànkute, cànkute goo xam ni gu bir la. Kon nga gis ni Yàlla ba muy wax la tax mu yónni yonent bi, nee na bokk na ci ngir mu jubbanti nit ñi, defar nit ñi, nàmm ruu yi, defar bakken yi, ba mission bi tax Yàlla bind doomu aadama, doomu aadama bi mën a jooxe mission boobu ba keroog buy dajeeg Yàlla, fekk mu mën a apt ngir mën a am ngërëmal sunu Borom. Bokk na ci ahdaaf yi ba tey iqaamatul xujjati wal i'daar ila Allahi bi adaa il amaana. Nee na bokk na ci taxawal aw lay, taxawal aw lay ak dogub ngànt wëlis doomu aadama yépp. Ndax nag Yàlla ba mu bindee doomu aadama, ca ba mu leen waxee alastu bi rabbikum, ñépp a d'accordoon ci ne ko yow rek yaay sunu Borom. Yaay sunu Borom nag la muy tekki mooy ni bu ñu wàccee ci àdduna yow rek la ñuy jaamu. Yow la ñuy jaamu la muy tekki mooy ni li la neex ci la ñuy nekk, li la neexut duñ ca nekk. Waaye nag kenn ci doomu aadama yi ba nga juddoo ba màgg fàttaliwuloo, fàttaleekuwuloo loola, fàttaleekuwuloo bis ba Yàlla di wax alastu bi rabbikum. Yonent yi nag bu doomu aadama yi desoon noona ba wuyu ji seen Borom, bu leen laajee dañuy wax ni fàttaliwu kuuma ko, ndax kenn ci ñun fàttalikuwul bis booba. Ku ko jàngut xamoo woon ni loolu mas naa am. Ngir nit ñi bañ a yey Yàlla, ngir ñu bañ a am aw lay ci kawam, moo tax Yàlla dog ngànt loola. Moo tax mu ne rusulan mubashirina wa mundirin li allaa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul wa kaana Allahu azizan xakima. Yàlla nee na maa yónni yonent yi ñu doon ñuy bégle, doon ñuy xuppe, ngir nit ñi bañ a yey Yàlla bis penc, ëllëg bis penc. Li allaa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul, ngir bis penc kenn bañ a am xujja, kenn bañ a am aw lay ca kanamu Yàlla bis penc. Looloo tax nee na mu yónni yonent yi ngir mu fàttali ñu amaana googa nga xam ni moom la jàppoon ak ñun ci lu jëkk ñuy ñëw ci àdduna. Kon iqaamatul xujjati wal i'daar ila Allahi bi adaayil amaana, loola dafa bokk ci jubluwaay yi tax sunu Boroom digle jullit ñi, digle yonent yi ñu woote jëme ca moom. Kon muhimmay yonent yi mooy woote, waaye muhimmay yittey ñi nga xam ni ñooy ña topp ñëw ca gannaawu yonent yi, surtout bu fekkee ni dañu doon ay borom xam-xam, seen muhimma it moo war a doon woote ci Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it firndeel na, Yàlla wax na ko loolu pour mu nettaliwaat ko ci Alquran: qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Mu ne yonent bi, waxal ni woote jëm ca Yàlla day, wala lii ma nekke day, mooy sabaw yoon. Yoon wii la ma Yàlla xàllal, ci yoon wii it la ma teg, ma tegu ca, dox ca. Te yoon wa mooy lan? Dama doon wootekat jëm ca Yàlla. Woote laay def, lay sama liggéey mooy woote jëm ci Yàlla, waaye woote goo xam ni dama ci ànd ak ay dalil yu wér kéng, woote goo xam ne àndul ak tëñëx tëñëxi, woote goo xam ne àndul ak à peu près, waaye woote la goo xam ne day tegu ala basira, tegu ci xam-xam, tegu ci gis, tegu ci yeewute. Nee na sama woote ci loola la tegu. Ndax nag Yàlla ba mu digalee yonent bi pour mu woote, dafa melal yonent bi ne ko wa daaiyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Nee na woote ga muy woote ci Yàlla, lu mu cay def ci ndigalal sunu Borom la koy teg. Wa daaiyan ila Allahi bi idnihi. Kon wooteem lépp, lu mu cay wax, lu mu cay def, ci ndigal la ko daa teg. Kon looloo tax yonent bi ne, Yàlla ne ko waxal ni haadihi sabili, lii ma nekk nii day mooy sama yoon wi nga xam ni fa la ma suñ Borom teg te ca laa tegu. Mooy woote jëm ca yoonam wa, waaye it woote goo xam ni lu ma cay wax, lu ma cay def, dama koy teg ci xam-xam, waaye yemut ci xam-xam, waaye dama koy teg ci ndigalal sunu Borom it. Mu ne man noona laa mel, waaye samay gaa ñi topp ci man it, loola mooy rôle woowa ma am, mooy seen taxawaay ñoom tamit ci woote gii. Kon loola day firndeel ni li Yàlla digaloon yonent yi ci anami woote, lu mel noona it la digal ña nga xam ni ñooy boroom xam-xam yi ci ab taxawaay woo xam ni dañ ko war a am ci woote jëm ci Yàlla. Kon buñ jógee ci loolu, dañuy dem ci arkaanu daawati ilallah. Woote jëm ci Yàlla it dafa am ay ponk, dafa am ay keno yoo xam ni ñoo téye woote booba, dafa am loo xam ni ca la woote ba di aju. Te loola ci gàttal, boroom xam-xam yi nee nañu ñett la. Ba ca jëkk mooy aji woote ji, ñaareel bi mooy kañuy woo, ñetteel bi mooy la ñuy woote jëm ca. Te waxoon nañ ca la weesu ne la ñuy woote jëm ca moom mooy lislaam. Buñ ne nee lislaam mooy Alquran, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi nga xam ni ay niti Yàlla lañ yoo xam ni ñoo roy yonent bi ci njàngaleem, roy yonent bi ci wooteem. Seeni woote yépp mooy woote bi nga xam ni mooy la nga xam ni moom la ñuy woote jëm ca. Waaye bu fekkee ni aji woote ji nag, aji woote buñ la ko waxee mooy kiy jottali lislaam, mooy kiy jottali woote boobu, mooy kiy jàngale xamle gi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan xamle, mooy kiy doxit jëm ca ji ci appliqué, ci jëfe ndigal yooya. Kon kooka mooy ki nga xam ni mooy wootekat bi. Wala ñu ne la wootekat bi mooy mukallaf bi nga xam ni moom la ñu wékk ci ndoddam pour mu woote jëm ca Yàlla. Kooka nag laa budda ñu xam nan la war a mel ak moom mooy kan, mooy kan moom mi nga xam ni moom la ñu gàll ci ndoddam pour mu taxawee woote woowa. Kon kii woote jëm ci Yàlla, ginnaaw bu ko suñ Borom xéewalee mu doonub jullit, xéewal ko mu doon boroom xam-xam, laa shakka ni war na xam ni wootekat bu jëkk ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni yow mii di woote, ka ngay roy mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy wootekat bu jëkk ba. Moom mooy ki nga xam ni moom la Yàlla désigné woon, tànn ko ne ko jiiteel ma woote bii ci lislaam. Yaa ayuha nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira wa daaiyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Moom la Yàlla waxoon ne ko yow yonent bi, man day dama laa yónni nga doonub seede, mooy yaay seereel yonent yëla fi jiitu woon, nga doon kuy bégle it, doon kuy xuppe, waaye doon kuy woote jëm ca Yàlla, waaye woote boo xam ne lépp ci ndigalam nga ko teg, waaye it nga doon làmp boo xam ne làmp buy leeral nga, làmp buy leeral xol yi nga, Làmp buy leeral jikko yi nga, waaye làmp buy leeral ak nite nga. Kon yow wootekat bi, war nga xam ni taxawaay wii nga am muy taxawaayu bu woote, sa royuwaay ca woote booba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent booba nag, lii ndigal lii la ko Yàlla jox pour mu wootee, waaye it nii la ko Yàlla orienté ci na mu war a wootee. Tax na sunu Borom naan ko: "Wadu ila rabbika innaka la ala hudan mustaqim." Désigné naa la, kon jógal woote jëm ci Yàlla, te nga xam ni nag yow yaa ngi ci yoonu njub, yaa ngi ci yoonu jub, yaa ngi ci gindeeku goo xam ni ci yoon wu jub xocc nga ne. Wadu ila rabbik innaka la ala hudan mustaqim. Mu waxati ne ko: "Wadu ila rabbika wala takunanna min al mushrikin." Wooteel jëm ci sa Borom te fexeel bañ a bokk ci ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañu. Loola yépp ay ndigal la yu jóge ci sunu Boroom, mu jubal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko orienté ci anam ga nga xam ni moom la war a wootee. Looloo tax yonent bi ba mu demee nag ba yàgg ci woote woowa, daan na wone boppam ci ni li ko sunu Borom digal du dara lu dul muy woote jëm ci Yàlla, waaye muy woote jëm ci jaamu Yàlla, bañ a bokkaaleeg Yàlla dara. Nee na loola mooy wooteem, te ca loola la sax dàkk. Qul innama umirtu an abuda Allaha wala ushrika bihi ilayhi ad'u wa ilayhi maab. Dañ ma digal ma jaamu Yàlla, bañ a bokkaaleeg moom dara. Lii day mooy sabab woote man yonent bi, waaye ci lii laa sax, ci lii laa dëkk, te duma ko bàyyi ba faw. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wazifaam, comme ni ñu ko waxe, mooy woote jëm ci Yàlla, te ci woote la sax nag ba keroog ba mu fiy jógee. Mi ngi seeraloo saxaaba yi, ndax ci xijjatul wadaa mi ngi wax saxaaba yi ne Yàlla kat daf maa digaloon ne naa jottali lam ma jox pour ngeen jot ci, digal ma ne naa leen woo jëm ci yoonam wi. Amaana ëllëg dañan leen laaj ba xam lam ma doon jottali loo, jottali naa leen ko. Buñ leen laajee lu ngeen di wax? Saxaaba yépp waxandoo ci genn kàddu ne la la Yàlla digal jottali nga ñu ko. Yonent bi dal di wax ne: "Allahumma ashhad." Yow Yàlla, seedeel ne lii nga ma yónni ci ma jottali ko samay nit, jottali naa leen ko, ba ñoom ñu ngi nii tey seede nañu ni jottali naa leen ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wazifaam moo ne woon daawa, woote ci yoonu Yàlla, comme ni mu doone wazifay yonent yépp. Kon woote ci Yàlla, comme ni ñu ko waxee, mooy wazifay yonent bu Yàlla ma sa yónni ci kaw suuf. Bu ñuy jël misaal ci yonent Yàlla Nuux, Yàllaa ngi wax ci moom ne: "Laqad arsalna Nuuxan ila qawmi fa qaala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru." Kon Nuux wooteem it mooy woote jëm ci Yàlla, mooy woote jëm ci jaamu Yàlla, saxal ni dëggal, wéral, dund ci ni amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul Yàlla. Yonent Yàlla Huud tamit loola la ko Yàlla yónni woon jëm ci ay nitam. Wa ila aadin axaahum huuda qaala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru. La yonent Yàlla Nuux waxoon, la mu doon woote jëm ca, yonent Yàlla Huud it ba mu ñëwee loola la doon woote jëm ca. Yonent Yàlla Saalix loola la doon woote jëm ca. Yonent Yàlla Shuayb moom it loola la doon woote jëm ca. Kon wazifa yonent yépp moo ne woon woote ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla firndeel na ko ci anam gu gën a yaatu, mooy laaya ju ñu fi tuddoon sànq: wa laqad baatna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Kon loola dafay firndeel ni yonent yépp ci bokk yam, seen woote moo nekkoon woote jëm ci lislaam, moo nekkoon woote jëm ci Yàlla, moo nekkoon woote jëm ci jaamu Yàlla te moytu bokkaaleeg Yàlla. Ki nga xam ni nag moom la ñu takliif, moom la ñu gàll woote bi ca kawam, kan mooy ki war a woote jëm ci Yàlla? Ki war a woote jëm ci Yàlla ci anam ga mu gën a yaatoo mooy jullit bu nekk da nga war a doon wootekat jëm ci Yàlla. Ndax nag ci jullit ñi la al umma al islamiya di formé woo, ci la composé woo. Kon umma bi ay jullit ñoo ko composé. Kenn ku ci nekk da nga am masuliya, da nga am responsabilité ci lii nga xam ni mooy wooteb lislaam, nga bay ci sab waar, nga bay ci sab waar, def ci sa wàll ba mu mat sëkk. Kon jullit bu nekk dañ laa togg, dañ laa takliif ngir nga doon wootekat jëm ci Yàlla.
Donte nag seen dayog taklif dafa ëppante, dafa wuute. Am na ñoo xam ni dawru ba yonent bi amoon moom la ñu am, ndax la yonent bi jàngale woon dañ koo jàng, xam ko, man ko lool. Ñooña moom lu tolloog la gàllu woon ci ndoddu yonent yi ci woote, lu toll noonu moo gàllu ci seen kaw ñoom tamit ci woote, surtout ginnaaw bi fi yonent yi jógee. Mu am ñoo xam ni it seen martaba xaw naa gën a wàcc tuuti, comme seen xam-xam yeggut fenn fi, waaye am na ci wàll woo xam ni sunu borom may na leen ci ñu ràññee ci wàllu xam-xam. Wàll woowa it la leen ci war mooy ñu woote ci jëme ci Yàlla ba wàll woowa gën a leer nit ñi. Kon woote jëm ci Yàlla, kañ ko taklif, kañ ko togg, ka ko war a def mooy jullit bu nekk, donte seeni responsabilité ci wàllu woote woowa dafay ëppante, donte seen responsabilité tolloowul, donte ñii fardu kifaaya la doon ci ñoom, ñële mu doon fardu ayni ci ñoom, ñii mu doon mustahab ci ñoom, ñeneen ñi ku ci nekk ak dayo bi nga toll ci xam-xam ak dayo bi nga toll ci responsabilité. Kon woote jëm ci Yàlla jullit ñépp la war, yaa xam jullit bu góor la wala jullit bu jigéen la, ndax ku ci nekk saa yoo gisee loo xam ni neexul Yàlla ak foo ko mën a gisee, la la war mooy nga digle ca lu baax, digle lu bon, tere lu bon. Bu ko defee wàllu woote dox nga ci sa wàll sa kemtalaayu kàttan. Jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu muy wax ni qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man raa minhum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanih, fa in lam yastati fa bi qalbih, wa dalika adafu l iman. Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni gis nga ci yéen, gis ci say ñoñ loo xam ni lu yella di la, nee na na nga soppi loolu ci sa loxo, mooy na nga ko faj ca saasa ak sa loxo. Bu jaree dóore nga dóore, bu jaree xeex nga xeex, bu fekkee ni man nga loola, bu fekkee ni toll nga ci dayoy al inkaar, inkaarul munkar bil yad. Boo ko mënul nga dindi lu bon loolu ak sa làmmiñ, mooy nga waar leen, xupp leen ngir ñu jàjju ci munkar mooma ñu doon def. Boo ko mënul, la gën a néew nag mooy loola soof la, nga bañ ko ci sa xol, te loola mooy li gën a suufe ci wàllu al inkaar, inkaarul munkar. Kon jullit bu nekk wareef la ci moom, imma farda aynin aw farda kifaaya, muy woote jëme ci yoonu Yàlla, te mooy digle lu baax ak tere lu bon. Jullit bu nekk dafa war loola, dafa war ci moom. Ka nga xam ni moom ngay woowit mooy képp koo xam ni Yàlla def na nga tane ko ci xam-xam, wala nga gis mu def loo xam ni amaana da koo def ci réer, wala mu def ko ci rëy, wala mu def ko ci féetéerlu, war na la yow jullit bi saa yoo gisee loolu nga digal ko, tere ko. Kon ñañuy woo dafa war a doon jullit ñépp, ndax mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nit ñépp la concerné, ndax Yàllaa ne ko woon: qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Yonent ya ko jiitu woon, ku ci nekk boo daan woote, sa woote ci sa xeet la daan yem. Yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Saalix, yonent Yàlla Shuayb, yaa qawmi lañ daan xaata banteeg seeni nit. Waaye yonent Yàlla Muusa ak Isa, ñoom yaa bani Israil lañ daan xaata banteeg seeni nit. Kon loolu la muy wane rek mooy ni ku ca ne ca ñoom ñooña, Yàlla daf laa yónni woon ci sa xeet, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko yónni woon ci ñëpp. Kon yow mi nga xam ni yaay ndonol yonent bi ci woote, sa woote dafa war a làmboo ñëpp. Képp koo xam ni sa baat jote na ci moom, képp koo xam ni jàpp nga ni nekk na ci loo xam ni neexul Yàlla, boobaa kooku la la war ci moom mooy yaatal sag woote ba mu jote ko. Ndax woote bi yonent bi tënkuñu ko woon ci ab xeet, tënkuñu ko woon ci ab giir, donte sax nag ci njëlbeenam ngir at tadarruj fi daawa, Yàlla waxoon ne ko wa andir ashiratakal aqrabin, woowal say mbokk, mu leen di woo, di leen woo ba woo ba woote ba gën a yaatu. Yàlla mujje ko wax ne ko li tundira ummal qura wa man xawlaha, woote ba mu gën koo yaatal, Makka yépp, waa Taayif yépp dugg ci ak la nekk ci weti Makka. Mujj gi mu ne ko qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Kon nit ñépp la woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam concerné. Wooteem nag la mu ca jublu woon mooy génne nit ñi ci lëndëmuk réer ak ci lëndëmuk kéefër ak ci lëndëmuk sikki sàkka, Yóbbu leen ci lëndëmu ci leeraayu xam-xam. Moo tax mu ne ko kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min alzulumaati ila annuur bi idni rabbihim ila siraati al azizi alhamid. Man maa la yónni jox la téere, téere boo xam ni dama ko wàcce ci yow ngir nga jaare ca génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer, waaye lépp rek nga teg ko ci ndigalal sa boroom, teg ko ci ndigalal seen boroom, teg leen ci yoon woo xam ni mooy yoonu Yàlla te mooy yoonu lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla subhanahu wa taala def ko it mu doon seere. Yonent bi doon seere ci xeetam ci wooteem woowa, waaye xeetu yonent bi doon seere ci yeneen xeet ya. Wa kadalika jacalnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala annaasi wa yakuna arrasulu alaykum shahida. Yàlla nee na ko man maa leen def ngeen doon xeet wu digg doomu ngir yonent bi doon seen seede ni ki ngeen doone seede yonent yi leen jiitu woon. Li takunu shuhadaa ala annaas wa yakuna arrasulu alaykum shahida. Ne Yàlla man maa la def nga doon seere sa xeet, waaye sa xeet ma def leen seere, ñu doon seere yonent yi leen jiitu woon. Kon woote jëm ci Yàlla it laa budda wootekat bi xam ni dafa war a sàmmonteeg xaalu ki nga xam ni mooy aji woote ji. Da nga war a sàmmonteeg sa xaalu bopp, sàmmonteeg sa man-man, sàmmonteeg sa kàttan, ca na nga xam ni noonu ngay wootee jëme ci Yàlla, ca na nga xam ni noonu ngay wootee jëme ci Yàlla. Ndax it nag woote boobu ngay woote jëme ci Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala du la ca sas loo xam ni munuloo ko, du la ca sas benn yoon loo xam ni munuloo ko ca woote ba. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Comme du la ca sas loo munul, daf ci am wàll woo xam ni waru la yow wootekat bi. Kam war mooy ki nga xam ni moo amee kàttan. Am na wàll ci woote woo xam ni buur la war, te am na boroom xam-xam yoo xam ne nee nañu ñooña la yonent bi di xaatabanteel ci fal yugayyirhu bi yadi, ndax buur moo mën a soppee ci loxo. Ndax boo gisee ku def naka su dul noonu, nga jël sa jaasi cor ko wala nga jël sa yar dóor ko, bu ripostee loola mën naa jur fitna soo xam ni mooy gën a rëy sax fitna yi mooy googa mu mooy Yàlla. Moo tax al inkaaru bil yad, boroom xam-xam yi nee nañu ka nga xam ni moom la ci yonent bi xaatabanteel mooy buur wala koo xam ni dafa am ak sañ-sañ, sañ-sañ boo xam ni mën na koo may mu mën a soppi ak loxoom. Kon wootekat bi war nga xam sa dayo ba xam da ngaa dugg ci ña nga xam ni mën nañoo soppee ci seen loxo, wala da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy mën a soppee ci seenum njàngale, soppe ci seen làmmiñ, soppee ci seeni orientation. Ndax lu ci nekk rek dafa am ñoo xam ni ñoom ñoo ko moom. Yow wootekat bi it war nga jël woote bu ko wutal limite, bu ko wutal place, bu ko wutal bés, bu ko wutal ñoñ. Foo xamee ni rek barab bi mënees na faa jaare woote jëm ci Yàlla, na nga fa woote. Yaa xam ni yaa xam guddi la, yaa xam bëccëg la, yaa xam ci biral la, yaa xam ci yee ci yelu la, yaa xam ci mbooloo la, yaa xam porte à porte sax nga koy defee, waaye war nga jël woote boobu def ko muy sa soxla saa su ne. Ndax yonent yi woote dañ ko defoon saa su ne. Boo delloo ci yonent Yàlla Nuux ba muy kalaame nitam ya ca sunu boroom, bokkoon na ca la mu ko waxoon: qaala rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaara fa lam yazidhum du'aa'i illa firaara wa inni kullama daawtuhum li taghfira lahum ja'alu asaabi'ahum fi aadaanihim wastaghshaw siyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaara thumma inni daawtuhum jihaara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israara. Ana mi woote yépp yonent Yàlla Nuux a ngi wax ni def na ko. Nee na Yàlla kat man samay ñoñ woo naa leen guddi, woo naa leen bëccëg, taxut ñu nangul ma, taxut ñu wuyu si ma. Kon loolu lañ cay jànge mooy yow wootekat bi sa woote bu ko amal ab, bu ko wutalu guddi, bu ko wutalu bëccëg. Foo xam ni maqaam ba rek mënees na faa jàllale ak woote jëm ci yoonu Yàlla rek, profité ci nga jàllale sag woote jëm ci yoonu Yàlla. Ndax Nuux ak yonent yépp seenu woote àppaluñ ko woon, utaluñ ko woonu guddi, utaluñ ko woonu bëccëg, fu ñu amee occasion rek dañ ko fa daan jàllale. Woote ci yelu, woote ci biral, moom la Nuux it di wax ni summa inni daawtuhum jihaara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israara. Woo naa leen ci biral ci mbooloo, woo naa leen yuuxu leen ca kaw, Woo naa leen, dee leen ci woote ga, nu ne def naa ko, fekk naa leen ku ci nekk, fekk naa la sa biir néeg wax ak yow, waaye daal ba tey rek mënumaa am ci ñoom ñu wuyu ma. Ndax ku nekk ci nit 1000 at yu manqué ci mbooloo, ciw xeet 1000 at yu manqué 50, te nee nañu bis ba muy dugg tuufaan la mu duggandoog ci tuufaan nga, nee nañ weesuwul 40 nit ala kaw ci ku woote 950 at. Kon loola moo tax taxul mu xàddi, taxut mu yokkat, taxut mu am malal benn yoon, waaye daa wéy ca woote ga ba keroog Yàlla di àtte àtteem, di àtte si digganteem ak ñoom. Woote bi bu ko wutalu barab, foo nekk rek war nga fa mën a jàllale ak woote. Loola yonent Yàlla Yuusuf war na la caa doy misaal, ndax yonent Yàlla Yuusuf donte mi ngi nekkoon ci kaso sax, def ci kaso ba 6 at, teewul mi ngi doon profité di woote ci biir kaso ba. Jëloon na kaso ba def ko barabu woote kaay. Yaa saaxibay sijni a arbaabu mutafarriquuna xayrun am illahu alwaaxidu alqahaar maa taabuduna min dunihi illa asmaan sammaytumuha antum wa aabaaukum ma anzala allahu biha min sultaan in ilxukmu illa lillahi amara an laa taabudu illa iyah dalika addiinu alqayim walakinna aksara annaasi laa yaalamuun. Nga gis woote yonent Yàlla Yuusuf ba mu koy def, ba muy wax kàddu yi, mi ngi ko fekk mu nekk prison, mu nekk kaso. Kon yow it sa woote bu ko wutalub ab. Ba muy nekk kaso mi ngi wax ak ña nga xam ni ñoom la bokkaloon cellule, bokk ak ñoom néeg ca kaso ba: yéen ñi ma bokkal kaso, ndax ay yàlla yu wuute, yàlla ay yàlla yu bari moo gën, wala Yàlla mi nga xam ni mooy kenn ki nga xam ni moo noot lépp kookoo gën? Yéen ñi ma bokkal kaso bi, li ngeen di jaamu, jaamuwu leen dara lu dul ay tur ak i xërëm yoo xam ni yéen a ko wutal seeni bopp, tuddeel ko seeni bopp, yéen ak seeni baay, xërëm yoo xam ni Yàlla wàcceelu leen ci wenn lay, ndax Yàlla rek a sañ a àtte, te la mu àtte mooy ni nañ ko jaamu moom Yàlla rek, bu ñu jaamu keneen ku dul moom, te lii mooy diine du jub ji. La ñuy jële foofu mooy yonent Yàlla Yuusuf nekk ga mu nekk kaso, nekk ci ay loxo, nekk ci tëjte, teewut mi ngi doon jàllale ak wooteem. Kon yow mi nga xam ne yaay wootekat bi, sa woote ni nga ko war a wutalul, ni nga xam ni noonu nga ko war a warula wutal temps, naka noonu bu ko wutal barab boo xam ni ca ngay yemale sa woote, xam ne bu ñu la nee conférence rek ci ngay woote, ci ngay jàngale ci barab yooyu rek, waaye bu amul conférence leneen lu jëm ci woote ci Yàlla sa yoon nekku ca. Loola ab wootekat waruta mel noonu. Beneen bi mooy wootekat bi it na xam ni lañu sàkku ci moom doonul mu forcer nit ñi ngir ñu wuyu si ko, waaye jottali woote bi Yàlla bi rek ko war, na ko jottali, waaye kay gindikoo ku dul gindiku loola nekkul ci loxoom moom. Moo tax Yàlla bu yonent bi masaa jàmbat na nga xam ni noona la nit ñi yéexe ci wuyuk wooteem, ndax boo xoolee yonent bi woote na 6 at, bu ñu nee la Omar ibnul Xattaab mooy 40eelu nit bu dugg ci lislaam, te mi ngi dugg ci lislaam ci juróom-benneelu atuk woote yonent bi. Kon nga xam ni toowu yokkute gi néew na lool, waaye jàmbat googu yépp ak néew googu yépp teewul Yàlla daan wax yonent bi saa su ne: wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Li ma la war rek mooy nga jottali leen. Amaa nag kay jub ak ku dul jub, amaa jël ak njub ak wuyu si def ko ci xolu nit ñi, yow yonent bi mënuloo ko. Kadalika allahu yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa. Yàlla nee na moom mooy sànq ku ko soob, waaye it mooy gindi ku ko soob. Yow la la war mooy jottali rek la ma la jottali loo. Amaa kii wuyu si ak ki dut wuyu si, loola nekkul ci sa loxo. La la war rek mooy nga gindi nit ñi hadiya irshaadin wa dalaala. Ndax wàllu gindee ñaari façon gindee moo am: gindee ci def hidayatu ilhaamin wa tawfiq ak hidayatu irshaadin wa dalaala. Hidayatu ilhaamin wa tawfiq googa Yàlla rek ko moom. Ginde nit ki mooy def ak jub ak baax ak gindiku ci xolu nit ñi. Yàlla nee na man rek maa ko moom, keneen moom ko. Yonent bi bi mu nammee bàyyi taxam gindiku te Yàlla nammul mu gindiku, Yàlla dafa ne ko: innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Du ni yaay gindi ku la soob, man Yàlla may gindi ku ma soob. Kon jël ak gindiku def ko ci xolu nit ñi bi tawfiqi wal ilham, Yàlla rek ko moom. Kon yow wootekat bi, bul sonn ci nit ñi ne force nañu nañ la wuyu si, waaye sonnal rek ci jottali leen.
Waaye bu fekkee ni nag won nit ñi yoon wi, tegtal leen yoon wi, jàngal leen ko, xamal leen ko, loola yonent bi mën na ko, wootekat yépp mën nañ ko. Moom la Yàlla di wax yonent bi ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yow yonent bi kat yaa ngi gindee jëm ci yoon wu jub wi. Fële mu ne ko munoo gindee, fii mu ne ko mën ngaa gindi. Fee da koo dàqal kon hidayatu tawfiqi wal ilham, fii mu dàqal mu saxalal ko hidayatul irshaadi wa dalaala. Kon wootekat bi na nga xam ni ka ngay woo la la war ci moom rek mooy nga woo ko, xamal ko, jàngal ko, yee ko, loola rek mooy sa rôle ci moom. Amaa nag mu wuyu si la, amaa nag mu amuk gindiku, amaa nag mu tuub dugg ci lislaam wala mu jàjju bàyyi la muy doon def, loola nekkul ci sa loxo, ci loxoy sunu borom la nekk subhanahu wa taala. Ba tey wootekat bi war naa xam ni comme dafa doon ndono ci yonent yi, war na xam ni woote bii kat daf caa war a nekk giiru dundam, daf caa war a sax ba fàww, donte sax kenn wuyuwu ko ci, kenn wuyu siwu ko. Dafa war a sax ci woote gi ba fàww, donte kenn wuyu siwu ko. Buñ la nee Nuux def na 1000 at yu manqué 50 di woote ci Yàlla, te ba muy ba tuufaan di ñëw ña duggoon ca gaal ga weesuwuñu 40 nit, te mooy ñi ko gëmoon. Bu ñaree yonent sallallahu alayhi wasallam woote na 6 at, Omar moo nekk 40eelu nit bu dugg ci lislaam. Loola yépp lañ cay jëlee mooy ni wootekat bi bu mu yokkat, bu mu découragé, waaye na wéy ci wooteem, donte sax woote na 100 at te kenn wuyu siwu ko. Yonent Yàlla Luut woote na yat yu baree bari, waaye keroog ba Yàlla di alag nitam lañ fay dégge mooy ni kenn wuyu siwu ko woon lu dul ñaari doomam yu jigéen rek la àndaloon ca keroog ba Yàlla di alag ay nitam. Beneen bi yow wootekat bi war ngaa xam ni yoolub aji woote nekkul ci nit ñi, ci loxoy suñu borom la nekk subhanahu wa taala. Li ngay woote, li ngay jàngale, kenn mënu laa fay, Yàlla rek la mën a fay. Kon sa woote ci Yàlla bu ci sartante ñu lay fay, bu ci sartante ku lay embauché ngir nga féete woo woote. Bu amee nag ku tabarro te Yàlla rek tax, taawun ak yow alal birri wa taqwa, bu boobaa loo ca amee nga xam ni Yàlla la ko wërsëgal. Waaye bu mu doon charte ci yow ne doo taxawee woote googa lu dut ni dafa am ku la jël en charge pour nga mën a joxe sa woote ca anam la Yàlla ko suñu borom digalee. Wootekat bi kon war naa xam lool, ndax yonent yi ridwanullah salawatullahi wa salaamu alayhim, saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ñoom ñépp daawuñu fayeeku ci woote jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla nan ci làmmeñu yonent Yàlla Nuux: fa in tawallaytum fa ma saaltukum min ajrin in ajriya illa ala Allahi wa umirtu an akuna min almuslimin. Yàlla rek a may fay, kenn mënu maa fay ci yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxoon na lu mel noonu: qul laa asalukum alayhi ajran illa almawaddata fi lqurba. Lii ma leen di woo, soxlawuma ngeen fay ma, soxlawuma lu ngeen may jox, soxlawuma ngeen jiital ma, soxlawuma ngeen fal ma. Man daal la ma soxla rek mooy lii ma leen di woo jëm ca, ngeen wuyu ma ca rek, ndax ngeen man caa jaare texe. Wootekat bi it na xam ni dafa amee taxawaay woo xam ni mooy taxawaay yi gën a tedd ci taxawaay yi, amee place boo xam ni mooy place bi gën a bi gën Yàlla gën a bëgg ci jaamam, di wax katu loo xam ni mooy wax ji gën a rafet ci wax yi. Laa budda mu yëgal boppam loolu ba tax ci biir wooteem mu yëg ci al izza, ndax izza googu muy yëg ci wooteem da koy dimbali ngir mu mën a percer saa su ne, di gën a yokk ak anam gi nga xam ni ci lay wootee, di gën a dolli ay pexe ngir ñamuy woo man koo wuyu si, ngir ak wooteem gën a yaatu. Na xam ni kat la muy wax mooy wax ji gën a rafet, gën a taaru ca wax ya. Wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin. Yàllaa ne ana ki gën a rafet wax, wala kenn gën ta rafet ay kaddu, kenn gën ta rafet ay wax ka nga xam ni dafay woote jëm ca Yàlla, te boole ca muy def lu baax, ba pare sax ci lislaam, di feddali saa su ne ne moom léppam da koo jox sunu borom, wa qaala innani min al muslimin. Kon ki gën a rafet wax mooy kii woote ci Yàlla, ki gën a rafet jëf mooy ki nga xam ni it mi ngi woote Tey jëfe la nga xam ni moom lay woote jëme ca, te sax ci lislaam, tey ndamoo ak julli tamit. Kooka mooy ki gën a rafet jëf, mooy ki gën a rafet wax. Kon yoolu aji woote ji na xam ni ca Yàlla la nekk, na xam ni place ba mu taxawee place la boo xam ni place gënu koo kawe ci kaw suuf, ndax mooy wazifatu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Kon kii woote na gëm ni ku mu woo mu dugg ci lislaam ci sababu wooteem booba, na xam ni kooka yool bu mu am ci jëf ya muy jëfe ci ndigal ak bàyyi ya muy bàyyi tere, yool wu mu ca mën a fàggu moom dana amaale ci yoolu kooka. Bu doon 1000 nit it, na xam ni bis bu ne ku ne yool wa nga am wa mu am ca ñoom, moom danañ ko fàggul ñooña, te du tax dara wàññeeku ci yoolu ñooña. Loolu tax yonent bi saa sallam di wax ni man daa ila hudan kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabia laa yanqusu dalika min ujurihim shay'a. Képp kuy woote jëme ci njub da nga am sa yoolu bopp ab yoolu képp ku la topp ci njub googa, te du wàññi ci yoolu ñooña dara. Mu ñëwati yonent bi saa sallam di wax Ali ibn Abi Talib ne ko fa wallahi an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min xumuri naami. Waat naa ci Yàlla ci islaam te yaay sabab sa nga fexe gindiku gannaaw ba mu nekkee ci ak càmmal ni loola rek moo gën ci yow géttu gëléem goo xam ni gëléem yu mat sëkk lañu, gëléem yu xonq cur lañu. Am na riwaaya bu ñëw bu wax ni xayrun min addunya wa ma fiha, woote ba Yàlla gindee kenn ci sa sabab moo gën àdduna ak la ca biir àdduna. Kon wootekat bi bu fekkee ni yooya ay ndénkaan la ci yu ñu jëmale ci moom ak ay melokaan yoo xam ni da koo war a melowoo, naka noonu wootekat bi war naa ngànnaayoo ci wooteem ay gànnaay yoo xam ni dana ko mën a dimbali ngir wooteem mën a yaatu, waaye ngir wooteem mën a tasaaroo, waaye it ngir wooteem mën a dugg ci xol yi. Bokk na ci ngànnaay yooyu mooy mu xam, mu am xam-xam. Saa su ne rek nay jéem di yokk ak ràññeem, waaye di yokk it ak xam-xamam. Kon xam-xam mooy gànnaay gu jëkk ci ngànnaayu loo xam ni wootekat bi da koo war a gànnaayoo. Moo tax sunu borom di wax ni faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambik. Na nga xam ni lay wér mooy ni amut benn buur bu ñu war a jaamu bu dul Yàlla. Kon xam ni laa ilaha illa allah, te laa ilaha illa allah doon baat bi gën a rëy ci kaw suuf, xam ko loolu du xam gu tuut, loola xam-xam bu yaatu la. Kon borom xam-xam bi, wootekat bi dafa war a doon borom xam-xam, xam lépp loo xam ni dafay dugg fi itaaril xalaal ak loo xam ni dafay dugg ci alxaraam, xam li dagan lépp, xamit li xaraam lépp. Loola da koy dimbali la muy digle mu xam ko, waaye it la muy tere it mu xam ko. Dana ko dimbali mu xam ni lu war de, lu dig, lu xalaal ak lu war ak lu ñu sopp, loola la ñuy digle jëm ca. Dana xam ni lu xaraam ak lu ñu sib la ñuy tere jóge ca. Kon ràññee gi muy ràññee, xam gi muy am, gi muy am xam-xam, dana ko dimbali mu mën a ràññee la ñu war a digleeg la ñu war a tere, waaye dana ko dimbali mu bañ a jaxase ndigal yi, bañ a jaxase, bañ a jël al maaruf def ko munkar, wala mu jël munkar def ko maaruf. Kon ngan jëkk wa nga xam ne da ko war a yóbbuloo mooy mu ngànnaayoo li nga xam ni mooy xam-xam boo xam ni xam-xam bu mat sëkk la. Ñaareel bi it, moom wootekat bi dafa war a am diqa ca la muy woote ca xam-xamam. Bu mu doon xam-xam boo xam ni dafay doon xam-xam bu léger, xam-xam bi dafa war a sew. Te boroom xam-xam yi nee nañu xam-xam bu sew, xam alxalaal wal xaraam jafewul, xam ndigal yi, xam tere yi jafewul. Waaye bokk na ci li gën a am njariñ ci woote mooy boroom xam-xam bi na xam alaaxira ak la aju. Ndax boo gisee ñu ne waare, waare lu baree baree bari, waare ci lu jëm alaaxira lay doon. Ci lu jëm alaaxira lu baree baree bari ca loola la ñuy waaree. Xam lu jëm ci aljanna, xam lu jëm ci safara, xam lay aju foofa ca bis pénc. Waaraatekat yi la ëpp ci seenug waare foofa lañ ko war a jëmale. Ndax lu jëm ci julli di ca wax am njàngale la, lu jëm ci koor di ca wax am njàngale moo ca ëpp, lu jëm ci wax njàngale la. Waaye wax di waxtaane lu jëm ci bis pénc, Boroom xam-xam yi nee nañu amul dara lu ko ëpp jeexital ci ab wootekat mu koy mu bari li mu koy wax. Mu xam lool lay aju ci wàllu dee, lu aju ci sukuraat, lu aju ci xaal yi doom aadama bi nekk ci buy faatu, gannaaw bu faatoo lu jëm ci adaabul qabri ak naimuhu, lu jëm ci su'aalu munkar wa nakiir. Waaye mu fexe xam lool lu jëm ci bis ba nit ñi di wuyu ji sunu borom, bis penc, lu jëm ci almisaan, lu jëm ci mahshar, lu jëm ci siraat, lu jëm ci safara, lu jëm ci aljanna, mu xam lu ca lu xam ko xam gu yaatu lool. Ndax la ëpp ci waaraate ci wàll woowa la gën a jëm. Lu wuutee nag la ñu xam ni moom la ñu gën a miin ci sunuy waaraatekat yi. La ëpp ci sunu waaraatekat yi seenu waaraate ci wàllum njàngale la gën a jëm, waaye jëmut ci wàllu luy tooyal xol yi lu baree baree bare. Taag waaraate tooyal xol yi mooy tax nit ñi wuyu si la. Aji waaraate ji war nga fexe ña ngay waar ngay jóg di leen fekki, ngay jóg di leen fekki. Ndax woote bu mel nii ci jumaa yi ak ci jàkka yi, ñamu soxal rek ñooy ñu wuyu si, ña nga xam ni la ci ëpp waaru nañ ba noppi. Ña waaru ba noppi ñooña ñooy ñëw ci jàkka yi, ñooña ñooy fekk si jàkka yi. Ña am cofeel ci lislaam ñooña ñooy fekk si jàkka yi. Ñu bari ca ñay xam ne ñooy teew ci jataay yii, koo ca bàyyil boppam mën naa demal boppam, ca xam la ko Yàlla digal, xam la ko Yàlla tere ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon woote gi fañ ko war a joyale, fa mu war a ëppe, mooy ñi nga xam ne du ñuy teew ci jataay yu mel nii. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan génn di fekki ña mu daan waar. Yonent yi dañ daan jóg di fekk ña ñu daan waar fañ ci seeni kër. Nuux wax na ko: woo naa leen guddi, woo naa leen bëccëg, woo naa leen ci bérél, woo naa leen ci yelu, fekk naa leen seeni néeg, fekk naa leen seeni kër. Kon waarete bi ëpp efficacité mooy waare boo xam ni ka ngay waar da nga koy fekki fa mu ne, fekk ko ca la mu ne. Boo xoolee mbooloo mi ëpp réussite ci woote ci jamono jii, surtout ci réewu tubaab yi ak asiatique, mooy jamaatu tabliix. Dafa bokk ci mbootug seen réussite mooy ña ñuy waar ñoom ñoo lay fekki fa nga nekk. Ñu ngi ci bus yi di waaraate, ñu ngi ci avion yi di waaraate, ñu ngi ci métro yi di waaraate, ñu ngi ci fépp di waaraate, di dugg sa kër di la waar, di la woo. Kon ñu bàyyi xel waare woote ci Yàlla ñaar dafa am, daf ci am solo, te dafa mel ni nit ñi dañ koo xaw a ginnaaweel. Benn bi mooy fekki ka ngay waar ca fa mu nekk, fekki ka ngay woo ca fa mu ne, bu ko woo ngir mu fekk si la. Ñaareel bi mooy lu jëm ci wàllu dee ak wàllu xuppe ak yu jëm ci wàllu yooyu, jëm ci wàllu àjjana ak wàllu safara, lu jëm ci wàllu bis pénc, di ko bari li ñuy fàttali nit ñi ci njàngale mi ak ci woote bi. Loola laa budda it ñu bàyyi ci xel ne loola daa war a bari ci sunuy woote. Yonent yi salawaatullahi wa salaamu alayhim seen woote loolu daf caa bari lool. La nekk ci woote ci inzaar, ci wax ci wàllu aljana ak safara bari na ci alquran. La ñëw ci wàllu dee bari na ci alquran. La ñëw ci wàllu almisaan, la ñëw ci wàllu assiraat, li jëm ci wàllu mbugal bari na ci alquran. Te yooyu dañu bari, dañu war a bari dañ koy wax, dañu war a bari dañ koy fàttalante, ndax yooyu moo mën a tooyloo xal. Fàttali nit ñi ragal Yàlla. Am na ci nitu Yàlla yu mag yoo xam ni cay lu jiitu ñuy sóobu ay dañu nekkoon ci ay mbiru àdduna kese. Ku demee ni Zunnunil Misri masalan, bis lay dox rek dégg kuy jàng benn am benn waay rek ne ko: alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah. Li ko delloo si loola daf caa bokk, loola daf caa bokk. Am nañu ne Bishrul Xaafi tamit laaya jooju moo tax ba mu ko déggee ci la daw summi dàll ya. Keroog la gëj a sol dàll ba keroog na mu génne àdduna, nekk rek ci dal di sóobu. Kon waare loola daf caa war a bari. Bu fekkee ni nag lu jëm ci ñañuy woo, ñañuy woo bari nañu, waaye ñi ci jëkk mooy yéefar yi. Ñaareel bi bokk na ci naafiq yi, ndax yéefar daa bañ ba lislaam amee doole mu wéy ci mbañam ne du wuyu si, waaye teewul bu ñu bàyyi nañ koy woo. Te boo xoolee sunu woote daa mel ni ña nga xam ne dañoo seen bopp ay wootekat, tudde seen bopp ay duaat, seen woote la ci ëpp ci biir jullit ñi la. Te nag étape bu njëkk ci woote mooy ku dul jullit nga woo ko ci lislaam. Loola mooy cosaan ci woote. Ab jullit lu ca ëpp Jàngal ko la ak fàttali ko ak laabiire ko. Jullit des koy laabiire, des koy jàngal, des koy fàttali. Ku dul jullit nag, cosaan ci woote ñooñoo tax. Ab naaf cosaan ci woote naafiq yi la. Kon ñaareelu ña ñuy woo mooy naafiq yi. Ñetteel ca ña ñuy woo mooy Yàlla ñi lay doon, ak jàngale lay doon, ak laabiire lay doon. Kon ñii ñooy asnaaful mad'uwiin. Kon woote ci Yàlla, bu ñuy tënk, dañ naan mooy wazifay yonent yi. Yow mi nga xam ni nag da nga bokk min warasatil anbiya, wazifa boobu boo ko jëlee, bu ko bàyyil guddi, bu ko bàyyil bëccëg, na nga ca tegoo na ca yonent yi ridwaanu salawaatullahi wa salaamuhu alayhim tegoo, na nga ca tegoo na ca saxaaba yi tegoo. Loola mooy lii tax woote gi réussite. Dañu ñu jox ishaara sànq ci ni ñi nga xam ne dañu doon ay gan, doon suñu mbokk yi jóge Misra, doon bi'satul Azhar, di jàngale fii ci Tóokóor ba. Ñoom it dañu bokk ci gani jataay bi. Ñu waxoon ni bu ñu leen mënee tënkal tuuti ci 2 minute la nga xam ni moo doonoon mawdu waxtaan wi. Ala kulli xaal, nurahibu bil ixwati alkiram, bi'asatul Azhar alsharif, wa naqulu lakum marhaban wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi rihaabi hadihi المحاضرة وفي رحاب هذا المسجد المبارك. وقد كان موضوع المحاضرة هذا اليوم هو الدعوة إلى الله، مفهومها وأصولها. وقد ذكرنا مفهوم الدعوة وبينا أقوال العلماء في ماهية الدعوة وفي مفهومها، وكذلك ذكرنا ما يتعلق بتعريف الدعوة اصطلاحا وموضوع الدعوة كذلك. وذكرنا أيضا أن وظائف الرسل هي الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، بل كانت الدعوة إلى الله من الواجبات العينية في حق الرسل عليهم الصلاة والسلام، لكنها أيضا تدخل في إطار الواجب العيني على كل من تصدى وأصبح وريثا للرسل عليهم الصلاة والسلام. إذن الدعوة إلى الله تكون أحيانا فرض عين على بعض العلماء، وتكون أيضا فرض كفاية على بعضهم، وتكون أيضا من المستحبات والمندوبات على الباقين. وإلى الله واجبة من واجبات كل مكلف حسب ما علمه وحسب ما وصل إليه معرفته بحقيقة ما يدعى الناس إليه. وذكرنا أيضا من أركان الدعوة ومن صفات الدعاة وما ينبغي عليهم أن يقوموا بها وما لا ينبغي عليهم أن يقوموا بها، كل ذلك لأجل نجاح دعوتهم وللوصول بالناس وبالدعوة إلى الهدف الذي رسمت الدعوة لأجله. فهذا هو خلاصة ما كنا نتحدث ونقوم حولها في هذه المحاضرة، وبارك الله في جميع الحضور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci tomb bu am solo boobu nga xam ne moom la doon waxtaane, muy ad-da'watu ila Allah, mafhum wa usul. Li ñu waxoon ci njëlbéen gi rek, képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu, jëriñu nga ci waxtaan yi, ndax xamal nañu ci njëlbéen waxtaan yi lan mooy ad-da'wa ila Allah, mooy lan. Ndax xamal nañu ne woote moom mënees naa woote jëme ci borom bi tabaraka wa taala, mënees naa woote jëme ci ay caaxaan, mënees naa woote jëme ci ak dëgg, comme mënees naa woote jëme ci ak neen. Li tax tomb bi jug nag mooy woote jëme ci ak dëgg, te mooy woote jëme ci borom bi tabaraka wa taala. Mu xam lañu kon loolooy tomb waxtaan bi. Mu leeral ne nag woote googu nga xam ne mooy woote jëme ci borom bi tabaraka wa taala nag, ay cëslaay la am ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay fekk alquran mu fees dell ci ay ayat yoo xam ne day tegtale ne dañoo war a woote jëme ci moom tabaraka wa taala. Mu leeral na ñu jiitu ca woote yooye mooy yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Seen mission bépp moo doonoon woo nit ñi jëme leen ci borom bi tabaraka wa taala. Amul kenn ci ñoom koo xam ne Wax na lul ne day wax ne maa ngi leen di woo jëme leen ci ngeen jaamu borom bi tabaraka wa taala ca bañ a jaamu keneen ku dul moom. Ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo mujj ñëw, diiru mu nekk diggante Makka ak Madinatu Munawwara, dundam gépp moom mooy woo nit ñi jëme leen ci wéetal borom bi tabaraka wa taala, woo nit ñi jëme leen ci jaamu borom bi tabaraka wa taala. Ba bi nga xamee ne mi ngi def xajam gu mujj googu ni mu ko waxee sànq, muy xaj gi nga xam ne moom la xaj, doon na xutba xutbam bu gudd bu yàgg boobee nga xam ne da koo yendoo. Bu xutbaa ba ci yàgg doon laaj benn laaj, mooy ndax jotal naa, ndax jotal naa, ndax li ko borom bi tabaraka wa taala ne ko woon wa ma alayka illa al balaa, ndax def na ko. Saxaaba yi di àddondoo ci genn kàddu di ko wax ne ko yow jotal nga yonent bi Yàlla bi, woo nga nit ñi, laabire nga xeet wi, kon li ko waroon def na ko. Mu ne borom bi tabaraka wa taala seedeel ne kon liñ ma santoon def naa ko. Waaye mu tegoon ci lu am solo, mooy kon ku ko fekke ci yéen na ko jotal ku ko fekkewul, koo ko fekke ci yéen na ko jotal ko fekkewul. Mission bi nekkoon ci moom moo daal di war ci kaw jullit ñi, wa innahu la zikrun lak wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Masuuliya la boo xam ne ku nekk da nga ko war a yëg. Moo tax mu noon balligu anni walaw aaya. Benn borom xam-xam bu mag di wax ne balligu taklif la, anni sharaf la, walaw aaya ruxsa la. Nga xam ne jullit ñi war ci bàyyi xel bu baax a baax ci ne kon seen mission moom it, ñoom it ku nekk ci ñoom sa kem sa xam-xam, sa kem sa dayo, kem sa responsabilité, daawa boobu da ngaa war a yëg ne da nga cee war a liggéey sa ngir dund ci kem ci nga nekk. Mu leeral ne nag responsabilité, mu leeral ci biir waxtaan ne responsabilité dana wuute kem dayooy nit ñi ni ñu wuutee. Am na ñoo xam ne li leen war moom mooy taxaw njëmmeerlu, taxawaay mat sëkk ci kattan, ci doole, ci nit ñi xam ne lii mooy woote borom bi tabaraka wa taala, jaar loo leen ci jaar. Am na ñoo xam ne nag lañ man mooy wax kese, am na ñoo xam ne lañ man mooy seen xol di ca metti, mënuñ ko saafara dara. Kon mu leeral ci bu baax a baax, leeral na it ci yi nga xam ne ku daa ila Allah mënu koo ñàkk, yi nga xam ne ay jumtukaay lu mënu ko ñàkk. La ci jiitu moom mooy mu am xam-xam bu leer nañ, xam-xam bu leer nañ mu am ko, mu am ak sellal, am jikko yu rafet yoo xam ne dana xemmee loolu nit ñi muy woo ci li nga xam ne leen di woo. Léegi tege moom mooy moom mi nga xam ne moo leen ci woo mu jiitu leen ci, nga xam ne jamono yëpp muy jëfee li nga xam ne moom la ci lay woote, tere yooyu mu ko bàyyi. Loolu mooy xëcc nit ñi nga xam ne ñoom lay woo, xemmem loo leen ci lim leen di woo ngir ñu mën cee wuyu wuyu bu gaaw a gaaw. Mu leeral ci kon leeral yu am solo ci yoo xam ne kon képp koo xam ne yaa ngi woote mënut a ñàkk nga am yooyu nga xam ne mooy jumtukaay. Mu leeral ci mujj gi ñan la ñuy woo, ñan la ñuy woo. Mu wax ne adaawa ilallah, koo xam ne dafa dugg ci lislaam moo ko tax a jóg, mooy ka ca jiitu. Ka jiitu mooy koo xam ne ab yéefar la, ab mushrik la, kooku la ñuy woo jëme ko ci borom bi tabaraka wa taala, moom daawa bi. Mu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ci ne kon ñu baree baree bari ci mbokk jullit yi nga xam ne seen woote dinañ ko génnewul seen ngir mbokk jullit, mu ne la jiitu moom mooy fexe ba ñi duggul ci lislaam duggul ci lislaam, moo war a jiitu ci lépp loo xam ne ab wootekat mi ngi koy lal, di ko nas, di ko waajal. Léegi jote moom la ko tege nag moom mooy jullit boo xam ne dafa dese ay des ñu di ko jubbanti, moo xam ne jëfe ay bakkaar wala day bàyyi ay ndigal di ko oyofal, ñu di ko jubbanti, di ko woo ba bu dee koo xam ne day defi bakkaar mën koo bàyyi, waaye bu dee koo xam ne day jëf ay day oyofal ay ndigal yi borom bi tabaraka wa taala mën koo jëfe. Loolu it mu leeral ci leeral yu ama am solo yoo xam ne kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bu ñu doon tënk waxtaan bi dañuy wax ne mel na kon képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu, dégg nga ci loo xam ne amal na la njariñ. Bu ëllëg si biir bu ñu la laajee lan mooy ad-da'wa ila Allah nga mën koo wax, bu ñu la laajee lan mooy usul yi nga xam ne mënu cee ñàkk ci alxuraan ak sunna nga mën koo wax, bu ñu la laajee ñi nga xam ne ñi ngi la ñuy woo nga mën koo wax, yow mi woote yan mooy jumtukaay yi nga mënut ñàkk nga mën koo wax, ak it melokaan yi nga war a am di lu am solo loo xam ne ci laa jeexale ndax wax na ko ci biir dama ko fàtte woon, mooy yow mi woote nga xam ban uslub ngay jëfandikoo, ban uslub ngay jëfandikoo, muy alxikma wal maw'izata alxasana. Nga bàyyi xel bu baax a baax a baax booy waaraate ne moomoo nit ñi, bindoo leen, lasta alayhim bi musaytirin lañ waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga bàyyi xel yow it nan ngay nooyale sa kàddu, nan ngay laabire nit ñi, nan ngay maslaa ñoom ba li nga bëgg mu dugg ci ñoom mu dugg ci ñoom, fi nga leen bëgg a woo jëme leen mu jëme leen fi, ci lu nga leen di terroriser, ci lu nga leen di def ak force, wala nga leen di waxin woo xam ne day tax fi nga leen waroon a jëmeloo, li nga leen waroon a xemmem loo ñu war ko woon ginnaaw, te fekk ne sa uslubu daawa moo baaxut. Loolu ku nekk war na koo bàyyi xel bu baax a baax, nga xam ne koy mën a woo ku mën doon la borom xam-xam boo waxoon rek, la waaja waxoon borom xam-xam ba ne ko woon na nga xam ne munoo baax a baax ba mel ni Moussa wala nga gën ko, waaye bënu ba baax ci Firawna, te Yàlla bi muy yónni Moussa ci Firawna Dana ko woon moo Haarun fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Kon képp koo xam ne yaa ngi nekk daa ila Allah, war ngaa bàyyi xel uslub bi nga jëfandikoo, war ngaa bàyyi xel méthode bi nga jëfandikoo ba nga mën a jeexital bu baax a baax. Kon mbokk, li ma nekkoon waxtaan wi, daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne moo ko doon taxawee, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla yokk seeni jumtukaay ba li ñu bëgg a liggéey dëgg-dëgg ñu liggéey ko. Ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo wuutu ñëpp ci liggéey bi. Damay faral di wax ne ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo wuutu ñëpp seen liggéey bi, seen waxtu yi, seen xalaat yi, seen doole yi, seen lépp ñu bàyyi ko. Xam nga ne weeru koor, diiru weeru koor wépp ko woon ginnaaw sa kër, loolu dong doy na sëkk ci fas yéene xidma. Kon war nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci lépp loo xam ne nit mën na ko ci jàpp leen ko ci ay jumtukaay. Loolu waxuñ ko, mën maa ko wax. Lépp leen waaye mën a jàppale ci ay jumtukaay doyut, ndax ñoom lii ñu am day taxawaay yi ñu taxaw daan xam ne bu ñu amee jumtukaay yi war am dëgg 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 dëgg, barab bii danañ ci liggéey liggéey yu sell, te boobaa dañ cee wuutu ñëpp. Ndax bu kenn nekkul, ñun ñëpp lay war, ñun ñëpp lay war, amul kuy mucc nag. Kilifa goo mën a doon boobaa da nga xam ne ñëw ci barab bi def lii wax Muqaddamatul Xidma def laa war. Kon bu la ci wuutoo, war ngaa xam ne kon yow wuut na la ci foo xam ne sa loxo daf leen faa war a fekk, say doole dañ faa war a fekk, say xalaat dañ faa war a fekk, sa xam-xam dañ faa war a fekk. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, incha Allah taala, suba tom bi ñuy waxtaanee fatawaa lay doon, muy laaj ak tontu yi nga xam dana am incha Allah taala. Ñu di ko séq ak nag Serigne Cheikh Bousso Hassan, incha Allahu taala. Ñu ngi ñaan Yàlla fekk ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقصد القصيدة الدعاء والشكر. الجالبة إن شاء الله تعالى للزيد والنصر، وهي مقولة في مسكن قائلها طوبى لمكروه ومخوف، بجاه من هاجر القائل إليها لإحياء سنته صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم يا واحد يا أحد، أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. اللهم يا واحد يا أحد، أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. يا أحد، أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. عقدت الأسد والأسود والحية والعقرب والسارق والطارق والعاقد والنافث والعائن والساحر والإنس والجان عنا وعن جميع المسلمين بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إن كل نفس لما عليها حافظ. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر.
ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا الله يا رب، إنك قلت وقولك الحق الصدق: ادعوني أستجب لكم. وقلت أيضا: واشكروا لي ولا تكفرون. فها أنا أدعوك وأشكرك بهذه القصيدة وأقول: الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر رب وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم.
القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين، عناية منك إلي لتعين. مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك، قد سرت لما لم أجد شرواك. فجدت لي اليوم بخير منني، وقدتني إلى اقتفاء السنن، من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك الخناس. وكدت للأمداح والإطراء أزهد في التاليف والإقراء، وفي التعلم وفي التعليم، وفي اشتغال بالهدى المعلوم، وفي اشتغال بالهدى المعلوم. فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل، وببنيه وبناته معا ليشفعوا في سريعا أجمعا. يا بر يا غفور يا حليم، إني.